Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo yore télé bi, di nuyu sama militants yi, di nuyu sama am di jàmm, sama xarit yi, sama frère yëpp, di nuyu particulièrement le Sénégal yëpp. Man Habib Niang, président du mouvement And Suxali Sénégal. Man maa nekkee tey, amoon fi ay kàddu yu may sànni rek. Yaakaar naa ne tey képp ku wax tamit And Suxali Sénégal, lu mu xam ne c'est un mouvement bu xam ne d'abord qui œuvre dans le social et le développement. Mouvement bu xam ne yaakaar naa dafa ñëw pour lan? Pour éradiquer lan li nga xam ne maanaam moom mooy pauvreté. Ni ngi sant Yàlla bu baax a baax. Comme noonu ko xamee, mouvement bu xam ne tamit dafa nekk fii di accompagner son excellence le président Macky Sall, di ko accompagner pour l'émergence du Sénégal. Yaakaar naa ni yëpp gis ngeen que mu musiba bi xam ne maanaam moom moo ñu dama mbas bi, bu mu amee Sénégal ba léegi, yaakaar naa ne ñëpp woon nañ ci teg nañ seen bët. Metti na lool nag, mais ñu ngi sant Yàlla si motal, di ñaan Yàlla, Yàlla fi Yàlla jëlee. Ñun de, depuis mu amee ba léegi, nelatuñ guddi, nelatuñ bëccëg, ñu ngi si def ay action sociale, di jàppale askan bi. Récemment rek, boo xoolee, ñu ngi woon au niveau de notre zone, mooy la zone nord, jox na fi pratiquement mu 13 tonnes de riz, jàppale si askan bi, seen famille, parce que métti na lool. Beneen bi aussi tamit, yaakaar naa ñëpp teg si bët fii nga xam ne maanaam bu fa laa liggéey, mooy Géejuwaay. Yaakaar naa jox nañ fi mot 5 tonnes, jàppale askan bi. Ñu ngi koy aussi def feneen tamit, di ko def, di remercier aussi si partenaires yoo xam ne maanaam yëpp ñu def, dañ si dugal seen loxo bu baax a baax, di sant ñëpp. Am na aussi tamit leen loo xam ne tam yaakaar naa ne tamit il faut mu leer si askan bi, mooy lan? Li may faral di wax toujours, nit bu bëggee akara day ñeme kaani, parce que booy politique da nga war a ñëw être présent sur le terrain. Mënoo def politique ba pare musiba am nga làqut fee toog, loolu mënul nekk. Nit da nga war a nekk ak askan bi, parce que bi ñëw yow de, normalement tu devais être présent sur le terrain devant tes militants. War nga nekk ñëpp ñëpp sentir ne ah, diw de mu ngi ni tey, buñ ko falee tey vraiment kon du ñu bàyyi ginnaaw. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fi Yàlla jëlee jàngoro bi. Tamit am na ñeen nga xam ne yaakaar naa waruñu leen fàtte, fàttuma leen sax, yaakaar naa ñoom sax xam nañ fàttuma leen, mooy laalu doole yi. Yaakaar naa ne keroog les sourds-muets yi seen bopp, dem naa seeti leen seen école. Amoon na ay matériel, ay imprimante, ay ordinateur, ay outils yu xam ne maanaam ñëpp jàppale naa leen, parce que loolu dañuy def ay faute, ñu maa leen jàppale. Di remercier en passage kii nga xam ne maanaam moom moo di initiative, mooy Mafal Fall. Maa ngi koy remercier bu baax. Mu doon aussi tamit kenn xam ne sama membre groupement mouvement bi la bokk. Jàppale naa leen bu baax a baax. Beneen bi aussi tamit mooy les handicapés moteurs yi tamit, boo xoolee fàtte ñu leen, parce que ñoom aussi ñu jar a jàppale nañu. Dem naa seen centre de formation bi nekk Parcelles Assainies, def naa fa ay dons yu bëri. Boo xoolee ay imprimante, may naa leen ay béquet, may naa leen ay matériels yu bëri bëri. Donc pour lan rek? Pour jàppale leen, parce que ñoom aussi ñu am jom nañu, ne nekkuñu fi duñ fi ñoom ñu wax ne ay jom nañu am jom, duñ fi taxaw di yalwaan comme seen yaram morom yi. Man, comme noonu nga xamee rek, dama doon un mouvement bu xam ne dama jóg di jàppale, di accompagner son excellence le président Macky Sall, jàppale ko surtout si gox bi nga xam ne maanaam moom laa nekk, mooy Thiès. Mais nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, mouvement bi nag c'est un mouvement national, je dirais même international, même au niveau de la diaspora am nañ fi ay militants yoo xam ne tey yëpp lu may def rek ñoom, donc du ma leen wax sax, ñoom seen bopp ñoom ñoo ñuy yónnee seen ay aide pour ñu def ko si askan bi. Yaakaar naa ñun duñu waxtu ñëpp, population bi xam nañu suñu présence sur le terrain. Présence toujours physique, c'est important, présence morale ak accompagner population bi. Ñii nga xam ne maanaam ñoom ñooy les sourds-muets, yaakaar naa ne ñun jël nañ lu mot presque lu mot 100 carnet mutuelle de santé, jox leen ko, jàppale leen si. Pour lan? Pour ñi mën a nekk ñëpp. Yaakaar naa yëpp c'est pour apprendre, pour répondre à l'appel du président Macky Sall. Le président bu muy jël pouvoir bi, yaakaar naa ne am na lu mu wax, dafa ne il est là pour combattre l'inégalité. Ñun, c'est dans ce sens que ñu jóg di ko accompagner pour wax ni que suñu mbokk yi xam ne Yàlla dafa wàññi seen cër, ñu fàttewul leen, ñu ànd ak ñoom guddi bëccëg. Fan yi nag ñu néew néew, incha Allah dinañ am benn aide bu am doole boo xam ne dañ ko defalaat encore suñu mbokk yi nga xam ne maanaam si néew doole yi, mooy les handicapés. Dinañ leen jàppale bu baax. Ñoom xam nañ que Habib Niang ak ñi mu àndal seetuñu leen, seetaanu leen guddi, seetaanu leen bëccëg. Jërëjëf.